Nuyu waa mbokki internautes yëpp, rawatina département de Koungheul, di nuyu neuf communes département bi yëpp, bàyyiwuma benn commune. Waaw, vraiment man nag maa ngi tudd Ndiankou Guèye, di responsable politique bu dëkk ci commune Ribot Escale, jiite aussi benn mouvement de soutien, un mouvement politique bi nga xam ne mi ngi ko tuddee mouvement Ma Région d'abord, bi nga xam ne man maa nekk le coordinateur départemental. Donc ànd ci ak sama côté ndeyjoor ki nga xam ne tey mooy Mor Ndiaye, di jeune responsable engagé nekk ci commune Fass Cekkeen. Fii sama côté gauche maa ngi ànd ak Juma Camara, vraiment nekk un jeune engagé, dynamique aussi, nekk ci benn mouvement boo xam ne mouvement MEFT la, vraiment ànd ak Demba Ndiégène bi nga xamante mi ngi dëkk ba commune Maka Yop, nekk un jeune responsable dans la commune de Maka Yop, militant première heure. Donc ñii laa fa àndal tey, moo waraloon tey suñu jotaay bi. Li nga xamante ki nga xamante tey moo waral jotaay bi dëgg nag mooy Babou Khady Dieng, di vraiment un jeune responsable, vraiment di koo xam ne ndaw askan bi la, ndaw président Macky Sall la, di ki nga xam ne aussi tey li muy dund ci la mu ne muy opérateur ba mu nekk tey, vraiment mi ngi ci def la askan bi loo xam ne nit mën su ko noppi. Loolu vraiment li nga xam ne defal na ko askan bi tey ba tax ñu daje fi tey war ko war a remercier. Donc bokk na ci li nga xam ne ci ay jamono daje woon nañ fi ñun ndaw département bi yëpp di waxtaan pour delloo njukkal président si emploi des jeunes, li nga xamante ñu ngi ciy xeex pour emploi des jeunes bi. Mu amoon ay yoo xam ne jëloon na ko fa, li ay engagement yu mu fa jëloon ci affaire accompagner la jeunesse ci volet bi nga xam ne mooy volet bu mu nekk, muy volet opérateur bi. Vraiment ñu toog ba yàggul dara mu def ci jëf boo xam ne vraiment xaaruñ ko woon sax si moom, parce que ren ku ne xam na ne mbirum coopérative yëpp xaw na sooxe tuuti ci département de Koungheul, parce que ni ku nekk li ngay wax fi nga dëkk rek moom nga mën a juger li nga ci li nga war a wax. Donc bi loolu amee, moom mu xam ne carrément am na loo xam ne waxoon na ko ak ndaw ñi te mi ngi ci liggéey ci domaine am la, mu jël ci la nga xam ne moom la am dimbali ci vraiment li nga xam ne moom mooy askanu département de Koungheul, la jeunesse. Loolu man mën naa ko wax parce que dama ko dund te duñu naa xam te gis naa ci li tax ma man ko war ko mën a wax. Donc jox na ci semence loo xam ne vraiment ndaw bu ci nekk, ñu bëri ci ndaw ñi gis nañ seen bopp au niveau départemental de Koungheul, parce que waxoon na ko te jëf na ko te xaaru ci kenn. Kon kii mi ngi dimbale président vraiment ci xeexu ci li nga xamante ne moo ndóol gi am ci xëyum ndaw ñi. Waaw, ci li nga xam ne ñun gis nañu ko si département de Koungheul, li mu fi joxe ci semence, ci dox ko jox ko ci ndaw ñi, nekk na 41 tonnes 350 kilos. 41 tonnes 350 kilos, je répète encore, parce que lépp looy wax na doon loo xam ne nga am ci lu leer. Li may wax ni lu ma xam la, lu ma gis la, lu ma dundal, lu ñu def sama kanam la. Donc loolu su amee, nit ki def ko di ndaw, mënoon jël àllam def ko feneen, kon su ko dimbalee ndaw ñi, mi ngi dimbale président de la République, mi ngi dimbale ndaw askanam. Kon kooku dañ ko war a jàppale, dañ ko war a dimbale, dañ ko war a bàyyi xel, xam ne kat suñu amoon 10 ndaw yu mel ni moom dans le département, te ndaw ñi aussi ñi ngi koy defal nañ gëm seen bopp, parce que ku toll nii tey am la mu am mën koo génn ci poosam di ko defal doomu aadama yi. Kon yow mi ñu koy defal war nga xam li ngay defal lan la, nga gën si jàpp, gën a liggéey ci loolu ba bu ëllëgee dootoo soxlaati demati si nit di ko laaj lu bari ci côté semence bi. Vraiment lépp loo xam ne mën na ko def na ko, te wax na ma carrément lii dafa tàmbali rek, te incha Allah leneen ak leneen mi ngi ci ginnaawam te ci loolu jëm. Waaw, tey xam nga ki nga xam ne tey jël na alalam, xam nga da naan alal karo bakkan la, non, man dama naan alal deret la, bu daggee borom yëg ko. Ki jël alalam man ko defal ndaw ñi. Donc man sama bopp personnellement ak ñu ma nekkal tey, li nga xam ne mooy suñu taxawaay tey mooy taxaw ci ginnaawam, jàppale ko ca la nga xam ne moom lay jàppale ndaw ci la nga xam ne moom lay jàppale président de la République, ca la nga xam ne moom mooy ay bëgg-bëggam ci cadre développement bu nekk dans le département de Koungheul. Donc lépp loo xamante ne pare na ci, ñun pare nañ ci pour ànd ci ak moom, pour liggéey ci ak moom, te ci loolu lañ nekkoon nit nag, ci loolu lañ nekkoon, parce que moo tax tey ñu xam lii, moo tax tey ñu gis lii, moo tax tey ñu yëg lii ba mën ko wax ba askan bi gis ko. Ndaw ñi nekkul ndaw Ribot Escale kese. Man Ribot Escale laa dëkk, jot naa bénéficié wu naa, am na yeneen ndaw yu dëkk Ribot Escale yu bénéficié wu. Noonu la amee ci yeneen communes yi, parce que boo xoolee du commune Ribot Escale moo fi nekk, commune Fass Cekkeen mi ngi fi, commune Maka mi ngi fi, te man maa ko bañ yaatal parce que moom mi ko jëf bëgguloon li mu jëf ñu wax ko, parce que dafa jëf lu mu waxoon la, lu mu gëm la, ne ci moom la mu jëf te Yàlla tax. Kon li mu jëf moom bëggul ñu wax ko, mais ñun ñu ko jëfal, ku la jëfal lu baax boo ko noppee gore woo. Kon faaw ñu wax li nga xam ne moom la jëfal ndaw ñi. Mais su ma ko waxoon ndaw commune yëpp ñi nga xam ne jaar na fa dinañ ñëw, parce que ku ci nekk gis nga. Sama message bi nga xamante moom laay jàllale, appel bi may lancé pour di ko ñaan njiitum réew mi, mooy tey ki nga xam ne mooy Babou Khady Dieng, di jeune opérateur. Vraiment maa ngi ñaan président na ko bàyyi xel bu baax a baax si semence bi, na ko bàyyi xel bu baax a baax ci engrais bi, na ko bàyyi xel bu baax a baax ci matériel agricole bi, parce que ki jël àllam di ko joxe, soo ko dimbalee ndimbal dana gën a yokk. Donc loolu maa ngi ko ñaan njiitum réew mi kan nañu jàppale ki nga xam ne mooy Baba Khady Dieng, di nekk jeune opérateur dans le département de Koungheul, am la mu am jox ko askan bi, dimbale président ci xeex bi nga xam ne moom la ñuy xeex ci ndóol bi nekk ci xëyum ndaw ñi. Kon.
Kon kooku maa ngi koy ñaan président, di ko ñaan ministre de l' agriculture, ministre de l' équipement rural, vraiment ñu jàppale Babacar Dieng bu baax a baax, parce que bu ñu ko jàppalee, jàppale na ndaw département bu Koungheul.